Nga ne yow dama leen xam. Kaliphone, bàyyi yàq der. Man dama waxoon musuma tontu, mais dama waxoon du ma tontu, mais yow il faut ma tontu la. Ma responsable kilifa laa, aw ma sa jot, parce que li nga def ni baaxul. Yow sax nga woo ma téléphone, nga wax ma ba xam lii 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 lii, mais yow nga jékki-jékki rek wax. Yow ko wax a wax, man dinaa la topp te porté naa la plainte te du ma fa yam. Dinaa topp képp koo xam ne takk na sama der. Billaahi wal azim, dinaa topp ba mu leer nañ. Man kenn du yàq sama der. Am na ñoo xam ne dañ koy def pour santat, pour am xaalis. Am na ñoo xam ne dañ leen yónni ay maara, ay maara di leen yónni pour yàq ma, parce que maa leen gën a nekk xale bu ndaw, amaguma sax 30 ans, nekk xale bu ndaw, yor teraanga, yor alal, mun am xam-xam bari, boolu ma dara wax, nekk kilifa responsable. Loolu lan ma iñaane, moo tax bëgg maa daan. Ay paa nekk fii munu sax yor 1 milliard, munu sax yor 2 milliards, man ma yor lu ko ëpp. Ah, ñooñ moo tax ñoom ñoo di xeex pour daaneel ma. Ñi mënul ma daane. Fii Yàlla rek moo fi nekk, fii Yàlla rek moo fi nekk. Te gis nga sa baat yu ñaaw yow, bu ma ko waxati foo laa yam. Wala man xam nga man damay ñëw ba foofu porté képp koo xam ne waxati na ma ci loolu, dinaa la porté ba jalan. Gis nga man fi nga nekk wala azib, dinaa ñëw vidéo yooyu laay dagg, traduire ko français, wala fekk da ngaa nekk États-Unis, ma traduire ko anglais, tëjulu la. Parce que tey man instant man kenn du ma tooñ te porté naa la plainte ba pare si gendarmerie. Gendarmerie bi boobu ngay wax porté, gendarmerie yooyu ngay wax, porté naa la si plainte. Porté léegi lu tax bu may porté plainte tey, lu tax gendarmerie jàpp nu ma? Pourtant man maa la porté plainte. Bu ma déggee lii si bëccëg bi ngay wax non, vidéo yu yàgg la, di waxal dëgg nga ne vidéo boobu vidéo yàgg te lii laa sonoon te lii laa defoon, nga ne vidéo boobu yàgg la te dañ maa jàpp wala nan may wër. Man lan may wëree te maa ngi fii, maa ngi Sénégal. Mais nag képp koo xam ne yaa ngi si réew mi di def loo xam ne si du noonu, billaa wala lazim, am naa alal, am naa teraanga, am naa jot, liggéeyuma dara, liggéeyuma état, liggéeyuma dara, sama bopp liggéey laa te am naa jot. Dama lay paas dagg foofu dem ba bee. Gis nga man bokkuma ñi nga xam ne di leen tuumal ni wax mu du dañ demal, parce que man am damay jël samay avocat, am na moom wala am na ma pare dem jël fa ay avocat ni teg ko si yoon. Te yow dinaa la teg si yoon parce que da nga maa tooñ. Waaw, parce que li ma def nii da nga ma waroon woow téléphone, mais li nga def ni tooñ nga ma te duma la ko baal, te barki seen naa moom di nga ko gis.
Donc yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo. Kii ma leen woon léegi mooy soi-disant sëriñ milliardaire bi nga xam ne tey DIC jàpp na ko. Pourtant lii ba ma koy wax, c'était le 9 avril bii passé, am na weer. Ma ne ko sëñ bi, gars yi ñu ngi lay wër de ci mbir ñoom Pape Cheikh Diallo bi, attention. Mu génn nee na daf ma plainte, dem na gendarmerie. Yow ma ne ko yow gendarmerie mu ngi lay wër, nga ne man ngay plainte. Boobu mu ngi nax boppam, mu ngi nax ay jabaram, mu ngi nax waa Sénégal bi yépp. Ay nit commencé di ma saaga ci commentaire am yi, an Kaliphone da nga soxor, Kaliphone bàyyi leen yàq der, bàyyi leen tuumaal nit. Ma xam li ma xam rek, ma xam li ma xam rek. Ma ne ko ban intérêt moo ma amal ma ñëw ma ne la yow police ak gendarmerie mu ngi lay wër, fekk ay fen la. Sëñ bi man lu ma la ma sëñ bi man lu ma la sëñ bi man lu ma la ma wax rek takk muy. Am na ñu toog fii ci Europe bi di tuumaal ay nit ne ay dañoo bokk ci mbirub góor jigéen. Mësu leen ma dégg si yooyu, mësuma fi tudd keneen. Mais bu ma demee ba jug ne la sëñ bi ñu ngi lay wër, kon nga xam ne am na lu ma téye. Kër geey këru rien que la vérité, nga may weddi di wiiri wiiri jaari ndaari. Ah, gars yi ne ko Kaliphone nag kenn du ko défier. Jàpp nañ ko, Gambie lañ ko jàppee. Yéen a ngi fàttaliku Gambien yi sax dugg nañu fii doon mer ne ñoom dinañ dem ba Gambie génne ko, du góor jigéen bu ñu jàpp Sénégal rek mu daw dugg Gambie. Yéen a ngi fàttaliku Gambie la dem fay foofu kër 6 mois. Ba mu fayee kër gi 6 mois, bëggoon dëkk foofu. Ma ne ko yow ngaaka nga, yow Kaliphone sax da laa sauvé, parce que dama ñëw ne la man sama première live dama jékki-jékki, ah, ñu ngi koy wër de. Xanaa bu déggee loolu mu ne yii Kaliphone de wax na loolu, xaaral ma daw. Bu doon maa ngi Gambie, xaaral ma dugg Maroc sax jéem a tarxiis feneen. Waaye Gambie ak Sénégal nga xam ne comme Pikine ak Tëngéej. Gambie yow daw demoo fenn lu dul Gambie. Laa yow Gambie ci biir Sénégal la bokk. Gambie ci quartier ku def ñaawteef daw Gambie, yaakaar ne rëcc nga, nga door nga sa lox ci ëkk. Ba mu la waxee ne que sëñ bi yaa ngi am problème ak yoon ci mbirub góor jigéen ñi, mais yéen ñëpp gis ngeen ko, dafa daw ñëw fii di weddi, dugg vidéo nag di fa dugal chaque jour ay vidéo. Léegi nag Yàlla dogal na ni xaara, parce que boo yooyu Lamine Kàngam, xam nga boo yooyu mos nañ ne góor jigéen la, mais boo yooyu dañ ko doon laaj xaalis, parce que maa ngi gis ñu bari ñu ngi commenté.
Lamine Kàngam bu yemoon ne waa ji góor jigéen la, kenn du ko jàpp, mais dafa ne waa ji góor jigéen la, mu woo waa ji di laaj waa ji 10 millions, waa ji dem ba jox ko 1 million, mu ñëwaat bëgg dolliwaat, waa ji enregistré ko, wooyu police, moo tax ñu jàpp ko. Mais bu yemoon rek ne waa ji góor jigéen la, dinañ xam ne tey am na dëgg, mais daf si laaj moonin, daf ko doon chantage. Leer na, moo tax ñu tëjoon ko 6 mois, daal di tëj beneen waa ji 10 000 problème 3 mois, 3 mois. Sénégalais moom, ku am xaalis rek, yor huit huit rek, yow la ñuy wax ku baax nga, parce que jamono jooju ñu bari saaga nañ ma naan kii nga xam ne c'est un sëriñ, xool ko BMW bi, xool ko otom bi, këram gi dafa am piscine, xoola jabaram bu xees bi. Man damaa lijjanti piscine ak huit huit ak kër ak étage ak jabar bu xees ak man nekkuma si yooyu. Man sa jabar bu xees ñeewuma la, sa ima booy dee du piscine ngay yóbbaale, du oto ngay yóbbaale, du kër ngay yóbbaale, du dara. Salaamaaleykum. Xam nga kan laa ñee? Ku ma gën a jege Yàlla, man kooku laa ñee, mais pas koo xamante ne dafa tabax gratte-ciel. Lijjantiwuma la. Boo tëddee guddi sa gratte-ciel, man ma tëdd sama néegu ñax, da ngay nelaw ma nelaw, nga biddanti ma biddanti, ngay lekk say dibeeg say mis yu ma ñëw lekk sama sombi, nga lekk ne oog, ma lekk ne oog, nga naan sa Evian, ma naan sama ndoxu teen. Man xeebu ma sa bopp, lu waaye am na jël. Moo tax ba ma waxee nit ñi di kii mu ngi noonu. Léegi am na audio yu ñu amante woon ma ak moom, comme rien que la vérité la ñu wootee. Xaaral ma teg audio yi. Waaw, ñu ngi may yëgal tamit ne brigade recherche bu Kër Massar jàpp na lan la ilaha, benn maçon moo doon recruter ay ouvrier pour ñuy laalante. Léegi lii sama discussion la, moom maa ngi moom la woon, le 10 avril la woon. Waa ji ñu jàpp tey dig, maa ngi moom ñooy wax fii.
Ɗum mbaɗe daani parce que man.
Ok, léegi audio yi baax ngeen wax ma.
boo xoolee WhatsApp, bind naa la message il y a 3 jours foog na.
Gisuma ko wallahi.
Non, nii nii, xoolal foofu message bi foofu, xam nga man damay supprimer.
Non, tey laa gis, mais gisuma ko.
Tey kon xam nga ne gis nga ma bind salut c'est Californie.
Oh, mais danga mais da nga waroon.
Non, man balaa may def dara ci réseaux sociaux damay avertir borom. Waaw, moo tax ba ma la kiiwee tontu woo ma ne ah, comme day jaay affaire.
Non, gisuma ko.
Boo xoolee ça fait 3 jours. Yàlla xam na ko, ëpp na ko sax. Waaw, te man am naa affaire yi depuis donc ëpp na une semaine ah.
Réseau bi day daw, réseau bi day daw.
Réseau bi xam naa wifi wala sama fi nga Waaw, ma ne ça fait une semaine dama kiiwee, te wax dëgg fa Yàlla dama am si lu leer de.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, di moom maag yooyu ñuy wax moom.
Non, man moom dëgg Yàlla. Ah, wax dëgg Yàlla man.
Waaw, mën na am bàyyi woo si xel. Mais nii Boo demee Sénégal dañ lay téye barke yonent bi.
maa ngi koy naan dama am lu leer.
Waaw, du ma la waatal yonent bi pour fen, du ma la waatal pour fen.
Xam nga, mais xam nga man kenn woowu ma. Lu man kenn woowu ma, kenn indi ma plainte, man loolu moo ma jaaxal.
Moom laa lay wax nii. Ba
Xanaa man fekk dañ ma doon wóor dina ma jox plainte wala ñu woo ma.
Sa woni no boo nekkoon Sénégal sëñ bi xam naa li ma la wax. Mii ne maa kaaldata barki joomam mi ren ñaama.
Pourtant man maa ngi Sénégal nag.
Billahi wallahi wa taalaahi, boo nekkee Sénégal ñu xam fi nga nekk ñu jàpp la. Man duma la wax ci billahi ak guddi àjjuma bi. Xam nga man li may wax nii fii nekkul live, déglu ma fii.
Xam nga.
Xaaral tuuti, man awma benn intérêt di la andil jafe-jafe parce que yàgg naa si TikTok bi, mosuma wax si yow. Waaw, jamono ji Sénégal dafa jaxasoo. Man du ma waxantu, bu dee yàgg nga ma seetaan ci réseaux sociaux, gis naa abonné nga si man, man awma lu may fen.
Non, min raar, min raar. Yamam na fa min raar.
Awma benn intérêt di ñëw fii di la fen.
Waaw, loolu li nga moom nii, mais man dama koy yëgul, man dama koy yëgul, kenn woowu ma, kenn yónnu ma message, kenn li ma te man damay jaabante sama kër yëpp.
Moom laa lay wax.
Loolu moom jaaxal.
Man de lu leer laa la wax de, bés boo.
Mais lan moo tax, mais te man asma bakkan de Yàlla bu mu am lu bëgg sama àdduna, man Pape Cheikh xaw ma ko.
Non, du Pape Cheikh, yow affaire bi yow du Pape Cheikh, yow xale la, du Pape Cheikh, bu dee maag yow ñooy wax.
Walla azim kooku sax xaw ma ko. Barki yonent Yàlla.
Eɗoni ga ko min ma haaldata ko cukalel.
Barki Qur'ani Karim mi andan on, mi andan barki Qur'ani Karim matan mi andan, min kay mi andan, min kay mi andan haala man ko mi andan, min kay non permis kay min mi anda. Sabi e wayno o min e wayno o tuumal ko way noon ay comme jahno bolol.
Xam nga fii maa ngi ko doon bëgg a coytu pour gën a am. Jamono ji mu ngi Gambie. Man leeroon naa ne dafa daw, mais ba léegi mu ngi doon weddi di waat.
Déglu ko ba tey.
Ka andi nene wardi Lamin Kangam xam nga andi.
Waaw, déggoon naa coow yooyu, mais après bon.
Lamin Yow xam nga baaxul, xam nga baaxul parce que yow la ko njëkkee.
Man booy boobu ci boppam.
Yow la ko njëkkee baaxul.
Non, booy boobu moom amoon na ma
Waaw, yow la ko njëkkee, kooku baaxul. Gis nga, yow la ko njëkkee, yow la ko njëkkee. Jour bi may defante sax ngay wax kii nii la lay def.
Si si.
Yow la ko njëkkee.
Wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, yow la ko njëkkee di leen tooñ, yow ak Pape Mbaye di leen tooñ, loolu moom baaxul. Kooku moo taxoon man mu koy jéem a def, ma yóbbu ko yoon, mu taxaw kanam tribunal laa de dimi problème. Tànk kanam tribunal, jàpp sama tànk di ma baalu, baal ma, baal ma, parce que da nga ko wax laaj ko preuve, indi preuve.
Ah ouais.
Xam nga foofu police moom la gendarmerie preuve moo fi dox. Ma ko lan ana kii lan lu tax nga ni lan moo war a firnde moom loolu la. Mu ne non, instant ni man kay xaw ma, mais baal ma, jàpp sama tànk di ma baalu. Ma ko man du ma la baal.
Ah ouais.
Loolu moo tax après booy si di ma laaj xaalis, laaj ma wala instant dama yor vidéo, man dama yor vidéo moom boo xam ne bi ñu koy jàpp ak bi may laaj xaalis di ma santaas.
Du yoon.
Lépp dama koy yor.
Wala la soxla moom, wax dëgg fa Yàlla. Nit moom boo ko bëggee musiba, da nga ko ne musiba ba ngi nii. Boo yëkkatee dara mu may la, bisimilah, mais di ko mu may la, bisimilah, mais di ko.
Baar ma porté ko plainte te avant mu may lii, avant bu mu defee benn vidéo, avant muy lii dama ko porté woon plainte. Léegi mu may santaas, dama laaj xaalis, dama wax lii te bi ñu ko jàppee nag dañ ko laaj ay preuve, ay preuve. Dañ ko laaj ay preuve ak ko yow lan moo tax nga ni seen bi lii te indi preuve. Xam nga comme ni ma la ko waxee rek. Ci barke Muhammad Rasulullahi. Wallahi azim. Wallahi wallahi azim. Man dama bari ay noonu. Parce que waaw, parce que teraanga mi ma Yàlla di defal moo tax gaa yi di ma jéem a def ay affaire, di jéem a yàq. Mais nag wax dëgg Yàlla mosuma takk kenn, mosuma seen laale. Barke yonent Yàlla Muhammad. Moo tax ma la amul kenn am ñoom ci boppam, amul kenn koo xam ne mun na génne sama numéro. Mu ni lii la, lii la, wala mu indi génne transfert xaalis bi mu ni ma lii la. Parce que man doxuma si yooyu, billahi wala wa taala. Mais xam nga Sénégal léegi.
Da nga dëkkoon Almadi yow?
Kan?
Almadi mosoo fa dëkk?
Almadi. Man Mermoz laa dëkkoon.
Mermoz.
Dëkkoon.
Mermoz. Boo xoolee.
Léegi ba léegi maak moom ñooy wax fii. Jamono jii maa ngi ko doon gën a bëgg am, maa ngi ko bëggoon a am muy weddi. Man leeroon na ma dafa daw, muy may wax si suuf ba léegi mu ne dawul. Ngeen dégluwaat ko ba léegi.
Man maa ngi Sénégal, ñu man kenn woowuma, kenn yónnu ma plainte, te xam nga yónnee piqué ma la de.
Mais vidéo bi nga dugal bi xëy na vidéo bu yàgg la, mais vidéo fi nga kii moom foofu Gambie la moom. Vidéo bi nga dugal sànq xëy na bu yàgg la nga dugal ko tey, mais foofu moom place boobu moom vitrine bi wane naa ko ba mu leer, xam naa fi nga toogee nekk Kaliphone dong.
Non, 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 pourtant wax ma loolu sax parce que
Non, waaye xam nga mais xëy na mu doon vidéo bu yàgg nga dugal ko tey, après nga changé.
Ko laaj ay preuve ko yow lan moo tax nga ni seen bi lii te indi preuve. Xam nga comme lu mu la ko waxee rek. Ci barke Muhammad Rasulullahi. Wallahi azim musuma see bokk, musuma see takki, musuma see laale. Billahi wallahi wa taala. Mais nag xam nga man dama bari ay noonu. Parce que waaw, parce que teraanga mi ma Yàlla di defal moo tax gaa yi di ma jéem a def ay affaire, di jéem a yàq. Mais nag wax dëgg Yàlla musuma takki, musuma see laale. Barke yonent Yàlla Muhammad. Moo tax ma la amul kenn am ñoom ci boppam amul kenn koo xam ne mun na génne sama numéro. Mu ni lii la, lii la, wala mu indi génne transfert xaalis bi mu ni ma lii la. Parce que man doxuma si yooyu, billahi wala wa taala. Mais xam nga Sénégal léegi.
Da nga dëkkoon Almadi yow?
Kan?
Almadi mosoo fa dëkk?
Almadi. Man Mermoz laa dëkkoon.
Mermoz.
Waaw.
Mosoo fréquenté Almadi?
Non, non, Almadi loolu yàgg na, du léegi. Man maa ngi Sénégal.
Gis ngeen fii mooy bi ma live le 10 avril passé, ma ne ko yow ñu ngi lay wër Sénégal parce que dañu lay toppe ci mbiru góor jigéen ñi. Si la génnoon def vidéo mu daal di ne ma Kaliphone yow porté naa la plainte, dinaa ñëw ba France it parce que man danga may tuumaal di yàqu gor, bàyyi leen ni ngeen nekk. Jamono jooju ñu bari di dal sama kaw, fekk man dama amoon ay preuve que ñu ngi koy wër. Booy bi nga xamante ni papam Jàppoon na ko di xale bu ndaw am 17 ans, yóbbu ko gendarmerie ne sama doom dafa changé. Ba ñu dem testé boy bi, mu amee feebar jàngoro bi. Téléphone boobu boy bi di wuyoo, kii moo ko jënd, kii moo ko jënd. Boy bi, ba ñu xoolee wéefam, dañ ci doon fekk xaalis bu bari. Boy bi nee na kii daf ko doon laal, bu ko laalee di ko jox ay 300 000 ak 250 000. Léegi ma ñëw ne ko: "Sëñ bi, ñu ngi lay wër." Waa ji nee na man lay jotanteel, nee na man damay fen. Mu dugg si fii, mu commentaire, mu def vidéo ne mu ngi këram. Ma ne ko fii Gambie la, si la Gambien yi duggoon. Yéen a ngi fàttaliku kaa bi, si la Gambien ne Kaliphone fii Gambie la. Mu waat ne mu ngi Sénégal. Léegi si guddi si ba live bi jeexee, daf ma woo ba ñu wooye, loolu la ñuy waxtaane. Muy waat ba léegi mu ne mu ngi Sénégal. Xoolal ñii nu ñemee Yàlla rek. Te boobu ba léegi mu ngi Gambie. Gambie lañ ko mujj jàpp barki dem. Déglul fii.
Man kenn woowuma, kenn yónnu ma plainte. Te xam nga man bu ma yónnee plainte, man damay ñu wuy ji. Parce que si liggéey ma la de.
Mais vidéo bi nga dugal bi, xëy na vidéo bu yàgg la, mais vidéo fi nga kii moom foofu Gambie la moom. Vidéo bi nga dugal sànq, xëy na bu yàgg la, nga dugal ko tey. Mais foofu moom, place boobu moom, vitrine bi wane naa ko ba mu leer. Xam naa fi nga toogee nekk Kaliphone dëmb.
Non, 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 pourtant wax ma loolu sax parce que
Non, waaye xam nga ni, mais xëy na mu doon vidéo bu yàgg nga
Te jamono ji ba mooy audio, mu ngi Gambie toog di ma audio, mais ba léegi mu ngi weddi di waat ci ay alxuraan ne mu ngi Sénégal. Mais déglu leen maag moom rek. Après la ma ne yaayam moo ko tere ki kan xamul. Déglu leen rek. Xam nga bu muusoon, mu xam ne mu ngi Gambie, mu xam ne Kali yëg na ñu ngi koy seet, da doon jéem a xool nu mu dawee rek. Waaye toog biir Gambie di naan woy, ma ne ko sëñ bi yow moom lañ jàpp tey.
Tey après nga changé voix yi, mais foofu moom Gambie.
Xam nga, waaw, xam nga nit ñi moom, kon mooy nit ñi lu nekk li ñuy wax. Te wallahi azim billahi wallahi taala, du ma la fen, maa ngi Sénégal. Maa ngi Sénégal, barke Seydina Mohamed.
La ilaha illallah, dégg ngeen, mu ngi waat ne billahi wallahi taalaay, barke Seydina Mohamed, mu ngi Sénégal. Ma waatal ko ne nekkoo Sénégal. Léegi bu ngeen dégloo fii, maa ngi koy naan woo ma appel vidéo, comme nekkatuma si live, maa ngi yow ñooy wax WhatsApp. Woo ma, woo ma, boo ma woowee ma jébbalu nekk sa taalibe. Déglu leen fii. Non, gars yi ñoo ñeme Yàlla. Déglul.
Kaliphone dëmb.
Non, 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 pourtant wax ma loolu sax parce que
Non, waaye xam nga ni, mais xëy na mu doon vidéo bu yàgg nga dugal ko tey, après nga changé voix yi, mais foofu moom Gambie.
Xam nga, waaw, xam nga nit ñi moom, kon mooy nit ñi lu nekk li ñuy wax. Te wallahi azim billahi wallahi taala, du ma la fen, maa ngi Sénégal. Maa ngi Sénégal, barke Seydina Mohamed.
Mais vidéo bi ba nga ko def foofu Gambie la, foofu bu ñu werante kii Thierno.
Non, man.
Non, foofu Gambie la.
Man Sénégal, man maa ngi Sénégal.
Non.
Man xam nga.
Vidéo bi daa fi nga ko defee noonu, place boobu. Wane naa ko nag yow seetaan nga sama live.
Mais nag xam nga vidéo bi man gis nga.
Xëy na def nga ko bu yàgg, ñu changé voix bi, mën na nekk, mais foofu Gambie la.
Nit ñi si boppam ñooy def.
Kañ nga gëj Gambie? Kañ nga gëj Gambie yow?
Gambie. Gambie bu ma fa géejee yàgg na man, ma xool, yàgg na de.
Léegi hôtel bi ma wone woon tey bi ba nga demee foofu nga doon wàcc xanaa?
Est-ce que xam nga ku fa dugg léegi nee na, est-ce que xam nga waxul dëgg, asama bakkan nay nee na guddi laa fi dugg guddi ay jamono, te man bu may musuma dugg Gambie guddi.
Non, bi ngay dugg Ba ngay dugg Gambie, vidéo bi ma wone bi, da nga doon wàcc hôtel boobu xanaa?
Fu nekk laa fi dugg. Non, non, man déedéet, du loolu. Man damay dem fu nekk laay dem, mais musuma, wax dëgg Yàlla, musuma, parce que boo xoolee man instant yii fu may dem man, parce que man damay dem États-Unis, dama jëm Canada, dama jëm France, dama jëm fu nekk laay dem, fu nekk lañ may woo ay client.
Macha Allah.
Mais nag nit ñi si boppam ñoo mën a di yàq, parce que dañuy jékki-jékki di wax loo xam ne du yoon. Mais nag comme lu ñu ko waxee rek, Yàlla moo fi nekk. Yéen sax ñi ne ni bàyyi day yàq di wax loo xam ne jaaduwul, parce que am na ñoo xam ne lu nekk la ñuy waxal nit ki. Te gis nga Lamine Kanga bu ma defalee fi vidéo, xaaral ma yónnee la moom ak maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Mu ngi bëgg daw.
Xaaral ma ñëw, ma.
Wala fii.
Ah, d'accord, xaar, allo. Gis nga sama mbokk yi, gis nga li ñu may tere, gis nga li ñu may tere.
Non, garaawul, man awma problème, man bu may wax ak yow sa njëriñ la.
Waaw, loolu la non.
Sa njëriñ la de, man de moom.
Non, xam naa loolu moo tax ma ne
Ba ma toogee si live bi saagawuma la.
Non, man xam naa.
Mënoon naa taf sa photo dal sa kaw, mais sa ndaari li nga weddi def vidéo rek, Sénégalais na Kaliphone fenkat, loolu laa doon bañ, moo tax tamit ma
Non, respect.
Dégg nga, déglul.
Lii ma bàyyi vidéo yi. Léegi da nga ma jox xaalis, ma ko mais yow da nga ma xam. Ma ne non, xaw ma la.
Fii day expliquer Lamine Kangam. Xam nga Lamine Kangam mos na ne kii góor jigéen la, mais après nag daf ko doon laaj xaalis. Léegi loolu lay expliquer nan lañ jàppee Lamine Kangam. Après ma ñëw si leneen, déglu leen.
Mais da nga maa xamal dara. Ma ne wax dëgg Yàlla xamul ma la, mais affaire boobu wala jaroo wax. Indi sa téléphone. Mu nangu sama téléphone. Nangu sama téléphone chauffeur pour ma bañ ko enregistré.
Ah ouais.
Yàgg dama koy enregistré.
Non.
Nangu sama téléphone léegi mu ni ma léegi xam nga def léegi na mën nañ ko régler. Mën ko nu koy régler léegi, da nga may jox 3 millions. Ma ko man awma 3 millions. Mu ne ñoo ñaar nga yor? Man 1 million 300 la moom laa yor fii. Ma envoyé ko ko. Mu ni ma non, du ko jël parce que dafa bañ trace. Mu ni damay bañ trace. Ma mu 10 000 problème moom kon mu ni ko mu ni parce que fekk ma yor naa léegi de, mais nag ma jox parce que trace la
Xanaa boobu 10 000 problème mu ngi ko woon.
Problème mu fu woon.
Ah, ñoo ànd quoi.
Ñoo ànd. May transfert ko si numéro 10 000 problème. 10 000 problème yi jël 1 million yi transfert ko 10 000 problème jël 300 000 yi.
Ok.
10 000 problème bi muy dem mu ni ma ah kii di Lamine di jox ma dara. Ma ni jox la dara. Ma ni jox ma dara. Ma yëkkati dara ma ko am. Léegi man dem ba si kanam Lamine woo ma. Ma enregistré ko boobu ma dem ko enregistré mu ni ma non, il faut il faut nga jox ma 10 millions, 8 millions ba 5 millions, 2 millions, enregistrement yëpp ñu ngi fi te dama la koy jox lépp nga téye ma ko.
Est-ce que
Dinaa la ko jox nga téye ma ko.
Si si.
Ma ni ko mais yow lan moo tax nga ma lii ma ni non non, fekk man def naa sama plainte avant may gisante moom, avant may gisante moom def naa sama plainte ba yàgg ba pare. Avant tout dama def plainte. Léegi bu ma demee ma ni ah wax dëgg Yàlla kii xamuma mu ngi may sosal. Te lii mu ni ma ah mu ngi may sosal. Wallahi mu ngi may sosal. Léegi kooku bindal ma plainte. Mu teg foofu. Léegi mu ni ma mu ngi may laaj xaalis ne ni daje fii daje fii 8 millions, 5 millions, nee na lii la koy def, lii la koy def. Ah police yi wax ma léegi, police yi wax ma léegi xam nga def.
Jox ko
Da ngay fexe jox ko rendez-vous, mu jox ma ñetti rendez-vous ak wala te gis nga këram boo fa demee xam nga looy xamee Lamine jubul. Boo demee si këram, këram fu mu dul ak rukke. Gannaaw jam ñaajo ci biir biir foofu police bu ko doon wër sax du ko jàpp.
S'il te plaît, jël ma après après.
Waaw, mu jël xaj xaj xaj. Def ko si buntu escalier yam. Pour bu nit bu dara du am mu signalé ko. Yuuxu. Léegi bu ma ñëwee ma ni mu woo ma ba foofu ñu waxtaan, après mu joxal ma Dalifort rendez-vous. Mu laaj fa 5 millions, ma ko man awma 5 millions. Mu ne non, da ngay indi 5 millions, bu dul lool damay dugalaat vidéo yi yàqaat sa der ba doo fi jar dara. Ma ne ko mais yow bul ma def nii. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Waaw, maa ngi ñëw. Damay wuy téléphone, maa ngi ñëw. Wuy ma téye ko, maa ngi ñëw. Te yow kii dafa am benn kilifa bu may waxal. Bay ma wax.
Nee na dafa am kilifa bu muy waxal. Ma ne ko sëñ bi yaa ngi fen de. Déglul.
Téléphone te il faut ma leeral la.
Ñii ñoo
Bay ma wax téléphone te il faut ma leeral la.
Ñii ñoo la sa xarit la xanaa.
Nee na dañuy bañ ma wax téléphone. Waaw, léegi defoo dara la ñuy bañee nga wax téléphone en tant que un milliardaire, parce que fii heure bi yeneen moromu góor jigéen ñi la nekkal ñoom ñëpp
Bay ma wax téléphone te il faut ma leeral la.
Mu ne dañuy bañ ma wax téléphone et il faut ma leeralal la. Déglul.
Ñoo la sa xarit la xanaa.
Man sama mbokk yi ak sama lii dañu il faut ma wax, il faut ma.
Mooy loolu ñoom man nga doon waxtaanal sax, loolu du problème.
Non non non, xam na yow laay wax parce que dama koy nëbb. Xam nu man na yow laay xal parce que man li ma def lépp sutura laay def.
Si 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 si, no am problème.
Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Léegi ba mu defee noonu léegi ñoom ñi Lamine ñëw, dama lay nettali lépp ba A ba Z. Lamine ñëw mu ne ma léegi dañuy fexe nga joxe 8 millions, 5 millions, 6 millions. Ma ko ma dëgg Yàlla aw ma ko. Mu ne ma léegi noonu xam nga jox ma 10 millions, bu dul loolu daal man dinaa def vidéo di yàq sa der ba tuuti jar dara si réew mi.
Est-ce que
Lépp maa ngi waxtaan ak lépp maa ngi waxtaan ak policiers yi ak gendarme di gars yi.
Déglu.
Ñu ngi dégg lu Lamine wax, ñu maa ngi koy enregistré, ñu ngi dégg. Ñu ma joxante rendez-vous, ñu ñëw ba si moom, ma koy fan ko ma indaale saagam. Bu mu ñëwee buum yi xaar xaar bu coupé bu coupé ma yónnee la vidéo bi bu coupé.
Non, boo ko yónnee naa ko xool après.
Waaw.
Yónnee affaire yi naa xool déglu ko. Non booy.
Léegi vidéo boobu, léegi vidéo moom bu defee noonu ba pare mu ni ma non, da nga may jox ay 8, 10 millions, 8 millions ay yooyu. Ma ni ko après bu ñu demee si tribunal ba nag foofu la affaire bi nekk. Sa enquêteur bi. Foofu la ñëpp.
Bind affaire.
Enquêteur waaw, mu ngi koy yow da nga yor preuve yi nga koy wax ay góor jigéen. Man aw ma preuve. Ay dimbal ma Ablaye, aw ma preuve ba mu aw ma preuve kay du ma fi nekk 3 fan yi ma fi nekk fii. Parce que da doon defoon confrontation ñi ñett. Léegi mu ni ko mais lan moo tax nga ñu wax ko ko man ke damaa juum rek, lan moo mu dugal lii? Ah Ablaye, baal ma ngir Yàlla, jàpp sama tànk bi, baal ma tudd tam sama tànk bi. Dix mille sax wax na ko, 10 000 wax na ko. Ma ko mun wax dëgg Yàlla mun ma xam lan laa tontu. Tontu bi dafa leer, dama ko wax leen moo mun a am.
Nga taal vidéo ne du dëgg.
Waaw, Non, non, wax ma ko loolu sax, wax ma ko loolu. Wax ma ko mu nga def vidéo sax pour nga mën a dégg, parce que boobu mu ngi si biir kaso bi. Du ñu toog, dama ko wax lenn mu mën a am, da ngay indi preuve yi nga xam ne nga wan la man mii góor jigéen laa. Preuve yi ak yooyu, man ñi jàpp ma, ma des, yow nga génn. Dinaa ko wax kanam enquêteur bi. Boo ko defee rek, wallahi ma bàyyi la nga génn. Man ngi jàpp ma man. Mais fii dafa ko, yow yaay des, man ma génn. Def tànnal bu la si neex. Mu ni ma non, bu mu amul preuve yi, mu ni xaw sama yaay dafa cancer, sama yaay Mame Matar Gueye Jamra woo ma. Woo ma, woo ma, woo ma, ñii yaa ngi mën a baal, yaa ngi mën a génne. Ma ko wax dëgg Yàlla. Mame Matar. Mu ni ma wax dëgg Yàlla man tooñ ma. Mame Matar jour boobu la mer ba génne leen Jamra, wala fen. Mame Matar da leen génne Jamra. Mame Matar maa ngi numéro, mu ngi sama numéro, ñu ngi waxtaan, xam ne ñoom ñoo ma tooñ. Dama la fen.
Si, si.
Mame Matar, lu ma la wax, bu fekkee du dëgg rek, mën naa ko dugal.
Nee na Mame Matar ñu ngi communiqué moom. Man Matar, xanaa yaa xamoon yaa ngi communiqué ak góor jigéen ñi tamit. Kii góor jigéen la, looy communiqué ak moom? Père, génnal si li nga ne du ku ne nga war a communiqué yow it. Ah, teel sa téléphone bi. Yaa ngi xeex góor jigéen di communiqué ak góor jigéen ñi bay ñaan njekk ak yooyu. Ah.
Xam nga tey ñoom fekkee, parce que man duma la fen, man maa ngi sama kër.
Non, non, sa kër Sénégal moom, bu dee maa ngi yow.
Déggal fii, WhatsApp la ñuy wax de, mais nee na mu ngi këram te day fen. Déglul.
Xam nga tey ñoom fekkee, parce que man duma la fen, man maa ngi sama kër.
Non, non, sa kër Sénégal moom, bu dee maa ngi yow ñooy wax, bu la neexee nga bës vidéo bi nii moom, sëñ bi, doo ma woon sa buntu kër, parce que du live du dara, taal sa vidéo bi léegi nga won ma.
Taal.
Doo ko def moom. Wax dëgg fa Yàlla, ko miine ma haaldata, man jarul nga may lëre. Non, xaar, dañuy waxtaan. Man lii yëpp mënoon na ma si bañ a fekk. Mënoon naa noppi toog jàpp sama njàmbur. Bu ko defee boo si amee problème it, internet bi yëpp dañuy gis ne que yóbbu nañ la, tëj nañ la. Mais man li ma la si boppam dala arrangé. Boo bëggee toog nag, maa ngi lii WhatsApp ñooy waxtaan. Wax dëgg fa Yàlla, kenn fekkewul, man ak yow rek ak Yàlla. Barki joomam nekkoo sa kër Sénégal. Bu dee da nga am kër Mali wala da nga am kër Gambie wala da nga am kër Guinée nag, mën na nekk. Du ma weddi yaa ngi sa kër, mais ban kër nga nekk?
Non, non, xam nga,
Sénégal. Bu la neexee nag nga taal sa vidéo, maa ngi yow ñooy waxtaan nii. Barki alxuraanul karim, boo taalee sa vidéo nii, nii, nii.
Xam nga, xam nga,
nga woon ma que yaa ngi sa kër, barki salaatul fatiha, ma jébbalu la, nga doon sama sëriñ aduna ak alaxira. Man li may def nii, sa arrangement la.
Non, xam nga, du ma la fen.
Mais boo toogee naan man maa ngi sa kër, maa ngi sa kër, bu la insisté foofu, yow nekkoo sa kër, wax dëgg fa Yàlla. Parce que man li may wax preuve la, barki alxuraan, dama am preuve de. Sinon du ma toogoon fii di la wax sax, billahi wallahi wa taala. Waaw, léegi comme nag maa ngi yow ñooy waxtaan WhatsApp, lii du live du dara. Te barki nit boo ma woowee nga gis enregistré ma sax, ñaanu ma ko Yàlla. Woo ma appel vidéo rek nga gis, nga jàkkaarloog man, nga gis sama kanam, ma gis sa kanam, nga woon ma sa lal wala sa buntu kër, doo ko def sëñ bi.
Am nga Wal, non, du loolu, du loolu.
Yow tamit.
Sama yaay dem dafa am lu ma wax.
Sama yaay.
Te sama yaay ko bëgg. Yaay moom, barke Muhammad Rasul ay bakkanam moo ma wax. Bu def appel vidéo, bu dugg si live, bu liggéey, dama la ko, boo ko defee tooñ nga ma te dama la baal, billahi wala wa taalaay. Mais dina, bu ma demee ba mu jox ma ndigal. Barke yeneen si Yàlla Muhammad, barke Seydina Muhammad, dinaa la woo appel vidéo, wala sama kër, wala sama lépp.
Léegi du dala tere appel vidéo, tere yëg live. Léegi coupel fii, nga def benn vidéo bu 1 minute, nga ne ma Kaliphone, tey la lan? Tey la vendredi le 10. Maa ngi nii, sama buntu kër a ngi nii, nga won ma rek buntu kër gi. Même loolu tamit doo ma ko defaral vidéo bu 1 minute.
Waaw.
Sëñ bi, jarul ñuy werante yow tamit, lii sama diggante ak yow la. Non, dégg lu ma la, xam nga di toog, sa yaay bu xamoon ni que man dama nekk ci ay fen, sa yaay du la jox ndigal ne la bul dugg ci live wala leneen, day ne fen loolu Kaliphone, parce que nag teggi tuuma nag, wax dëgg fa Yàlla du ragal. Mais boo bëggee toog maag yow rek ñooy wax ak Yàlla, kenn fekkewul, nga bëgg a toog fii di ma waatal ne ma sa yaay moo ne bul yëg live, sa yaay moo ne bul def appel vidéo, après jëmmi jamono di nga ma wooy ji di nga ngoon sa kër, mais loolu terre à terre la. Waaw, man aw ma intérêt pour di la andil problème, aw ma si benn intérêt. Waaw. Waaw, man li ma def nii dafa baax si yow, nga ne ah, Kali de wax na, kon man le fait que ma jóge sama kër, alhamdulilah, Kali yëg na. Te bu doon keroog ba ma la bindee message, tontu woon nga ma. Tey ji réseaux sociaux sax du ñu yëg ne que ñu ngi lay wër, dama la doon ne ah, sëñ bi ñu ngi lay wër. Waaw, mais tey bu ma toogee ba ne la ñu ngi lay wër, nga bëgg ne kenn wëru la. Ma ne la nekkoon sa kër, nga bëgg ma wan ne que yaa ngi sa kër. Ma ne léegi kay woo ma appel vidéo ma
Léegi amul problème, amul problème. Xam nga man dinaa waxtaan sama yaay, man dinaa waxtaan sama yaay, mais xam nga lan laay wax ba def.
Waaw.
Ah, sama bakkan nday laa la waatal. Barki Seydina Mohamed, billahi wala wa taala, bu ma feexe man.
Waaw.
Dinaa dem ban gendarme ñoo may wër?
Non, bul Bul dugg si oto yàqu yi, sëñ bi.
Kër Massar lañ wax.
Sëñ bi.
Non, non, dama Non, dama bëgg dem.
Non.
Fii man lay jéem a napp quoi, naan sama bakkan wi yaay dinaa dem gendarmerie Kër Massar. Yow yaa ngi toog Gàmbi lëlu tëju si nekk, man lay napp quoi fii di ma naan billaay dinaa dem gendarmerie Kër Massar. Léegi ñëwoo, gars yi fekk dinañ la foofu jël si la. Kii day font rek.
Léegi loolu, wuyu ma, loolu mu ngi gudd. Man fu ne nii dama war a def ji leneen, te it xëy na da nga war a def ji leneen. Balaa nga naan da ngay dem ay gendarmerie Kër Massar wala leneen. Man li ma la wax lu leer. Lii maa ngi yow ñooy def appel WhatsApp fu mu toll nii. Man kay boo ma woowee léegi, nga laal rek vidéo bi, vidéo bi rek ngay laal, nga won ma rek buntu néeg bi. Yaa ngi dégg? Xaaral rek, boo ma wonee rek buntu néeg bi, man xam naa néegu Sénégal yi, xam naa kër Sénégal. Bu ko defee man damay taal sama live ngoon, daa di ne Ablaye Faye de maa ngi koy baalu àq.
Waaw.
Deful waxul, ma setal sa der ba mu set wicc, barki yonent Yàlla Muhammad. Billahi man aw ma si problème, parce que man bu ma tooñee damay nangu ne maa tooñ. Mais dama la bëgg a yégal ni que tey la àjjuma, le 10 avril 2026. Ba fi ñuy wax ak yow, maa ngi Europe 19 heures, yow Sénégal, non pas Sénégal, Sénégal Gambie yëpp, il est 17 heures 12. Barki alxuraanul karim ak àjjuma tey bi, sëñ bi nekkoo Sénégal. Duma la toog fi di waatal ci alxuraan ci ay fen. Xam naa li ma la wax nag. Ah, yow tamit.
Waaw, waaw.
Toog fi di fen.
Déggal, mu ngi dawati. Léegi mu ñëw fi waat ne léegi mu ngi tàggu ji yaayam pour woo ma appel vidéo.
Bàyyi, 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 bàyyi ma wax sama yaay, après ma woo la.
Non, déggoo li ma la wax. Man aw ma problème. Min ko aan mi wala man yow laay dimbali.
Waaw, waaw, waaw. Xaar, xaar, xaar ma, xaar ma, xaar ma.
Loo def baax.
Déggal.
Ok.
Waaw, waaw, waaw. Ma ne ko loo def baax na. Fii c'était le 10 avril passé. Barki démb la ko dig jàpp ji Gàmbi. Lii muy wax ak man nii yépp di wàcc Seydina Mohamed ne ma mu ngi Sénégal, mu ngi këram, ma waatal ko ne ko Sénégal. Sëñ bi yaa ngi Sénégal, réseaux sociaux bëggoo wone sa kër, mais WhatsApp laa la woo. Bu dee ko leeroon leer Yàlla mu ngi këram, daf may woo appel vidéo ne Kali maa ngi sama kër. Wala même bu dul ba ma toogee fii ne waa jii ñu ngi koy wër, day taal vidéo këram won Sénégal yëpp Kaliphone fenkat la. Jour boobu bu ngeen fàttalikoo, dam ko ni sëñ bi, sëñ bi, boo taalee vidéo won ma yaa ngi sa kër, ma désactiver sama compte TikTok. Yéen a ngi rappelé wu. Mu génn mu def benn vidéo sol yére bi, ñu naan yaa ngi koy tuumaal muy miim, yaa ngi koy tuumaal. Nit ñi toog foofu di commentaire naan Kaliphone fenkat bi, yaa ne woon kii ñu ngi koy yor, mu ngi nii toog këramam. Mu toog ba ngoon ma defaat beneen vidéo ne lii du këram, peut-être jabar ji mooy dugal. Si la defoon vidéo bi, mooy bi mu leen doon woon sànq, dinaa si ñëwaat, mooy bii. Gis ngeen.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi teewal murit, Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne mooy sunu kilifa, mooy sunu lépp, ba si sunu mbokk yi chrétien yi, ziar yëpp di leen ziar, di leen nuyu, di leen baalu, ba sa mbokk chrétien yi di leen ziar ñoom it. Waaw, kon koo gisee kay man ma génn, dama ni tey lii laa yoroon, te dama ni tey lii laa soloon. Waaw, lii laa soloon, lii laa yoroon, parce que def naa sama plainte ba pare. Téléphone def naa la plainte, naa la ba pare. Parce que danga maa wax loo xam ne nii takk yu ma sul laalu.
Jour bi ba muy wax plainte naa la, dimanche la, beneen bi guddi la guddi. Ma ne ko kañ nga ma plainte? Ba léegi fii mu ngi fooyee xelam, mu ngi coqataan xelam. Man ma toog fi ma toog, moom mu ngi nax boppam, mu ngi nax jabaram, mu ngi nax ay mboqam. Man ma xam li ma xam.